Kay am na paquet 2000, am na 2500, ça dépend ci bagage ni nga ko bëggee rek. Waaw, livre yi tamit am na par terre yi, am na yu bees, am na deuxième mai yi, occasion yi. Cahier yeeg livre yëpp. Non, cahier moom yu bees mooy am, livre kay mooy am occasion ak yu bees. Non, livre moom seerut. Bu dee keneen da nga am ay livre, boo ñëwee da ngay dugal dolli xaalis tuuti ñu jox la yeneen nga dem. Waaw, Afrique moom fii daal moom wax dëgg Yàlla moom xanaa ñàkk a ñëw, waaye koo ñëw moom dara jërëjëf foofu moom wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa nag gars yi moom seen poche ñoo xaw a woyof rek, mais wax dëgg Yàlla moom ak bagage moom seerut moom. 200 pages am na yu jar 400, am na yu jar 500, ça dépend ci cahier bi nga bëgg rek, qualité cahier yi daal. Waaw, dafa am yu am protège, am yu amul protège, c'est important. Waaw, ñi ngi ñëw benn benn moom. Non, xam naa peut-être dina gën a dox ci kanam nag, ndax xam nga instant yi gars yi ñu bëri xamaguñ lan mooy nekk ci kii bi. Il faut ñu dem ba ci école bañ jox leen bagage ba pare ñu doogaay ñëw jënd. Fi ne instant yi ñuy jënd ay quelques cahiers la ñuy jëndaale rek en attendant. Mais xam naa ne après le 4 moom passé ba nga xam ne gars yi dem nañ jëli bagage ba ñëw moom, waaw moom yaakaar naa ne dana ñëw bu baax moom.
Prix am na kay 2500, am na 1800, am na 2000. Parents yi noonu ñëwaguñ nag, ndax non du daw. Man jàpp naa ne dañoo jotagul. Sénégalais moom mooy mon dernier moment rek, waaye incha Allah ñëpp dinañ ñëw.
Affaire bi moom démarré gul, waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla daal, xam naa ñu gën a ñëw. Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk nag, waaye dañuy gën a ñaan ñu gën a ñëw rek pour maanaam ñu mën cee fortaatu liñ ci war a am as néew. Waaw, pour en gros bi rek, ñii ay 1500, ñii 1500, ñii ay 1800, am na yoo xamante ni ay 1900 yooyu rek. Comme ça yow boo ciy jaay di ko def détail, am na yoo xamante ni da nga koy jaayee cahier bu ci nekk 250 wala 200, wala saa bu fekkee 200 pages bi nga mën koo jaayee 400, man ci am dara rek. Waaw, livre yi moom quand même ñëwagul lu bare. Occasion yi fi nekkoon daal moom la ñuy réparé waat di taqale, mi ngi ñëw ndànk-ndànk, mais moom it comme noonu rek, comme daaw ni ma ko gisee nii moom warul jafe comme na mu jafe woon daaw daal, ndax mel na ni bare na.